Leen ak jàmm, mbokki internetu bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen a jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey ji nag rek tiis dong lañ leen indiwaatal. Gis nañu réewum Sénégal, agression yi, meurtre yi nekk na li nga xamante ni moom moo yóbbu fitu askan bi. Mënatuñoo toog une semaine ba nga xamante ni rek duñu dégg ni nit faat nañu bakkanam wala agressé nañu nit wala jam nañu nit ci ay mbir yoo xamante ni du ko woon jar benn yoon. Ba tax na nag ginnaaw ba ñu noppee ci génn ko àdduna bu Kiné Gueye ca diwaanu Pikine, ki ko faatoon nekk Xaasim Ba, benn collègue am bu daan faral di ñëw ci multi service biir di ramasser xaalis bi. Bañ ko laajee nag lan moo waral rek mu daal di faat bakkanu kii nii di Kiné Gueye, la mu joxe comme argument daanaka daal nekk na loo xamante ni loolu moo gën a merloo askan bi, ndax mi ngi doon yëgle ni dafa waroon a ngénte ngénte bu rëy, daf ko promettre woon soxnaam depuis ba mu wannee lor ba ni mu amee doom nii. Yàlla def ni daal dara nekkul woon ci ay poosam, te sax ci diggante bi jëloon na alal ju baree bari ci keesu entreprise bi, lu toll ci ay 2 millions ak lu topp, doon ko joué ci pari foot bi, rien que ngir gagné ci xaalis, mën a ngénte soxnaam ca na mu waree. Waaye Yàlla tuddoon na ni daal 2 millions yooyee mu doon financé ci pari foot bi dina ko perdre te du gagné lu toll ni talfatal ay ni. Naka noonee rek la daal di jàll ci plan B bi. Plan B bi mooy rek daal di faat bakkanu Kiné Gueye, jël ci alalu entreprise bi ngir mën a amal ngénte ba ca na mu waree. D'ailleurs sax ba mu faatee bakkanu Kiné Gueye ba noppi, dafa daal di jël alal ji jubali këram, lépp loo xamante ni soxnaam da koy soxla rek mu daal di koy matale, rawatina ca bésu ngénte ba. Te la ca gën a doy waar mooy famille ñoo ngi doon def ngénte bi ca na mu waree, te xamuñu ne alal bi ñuy ngénte bébé boobee alal boo xamante ni la nit ñàkk na ci bakkanam ba noppi. Ñu ni déeta, waaye nag beneen cas similaire daal di xew. Kii nii di seexu Mama Lamine rek daal di faat bakkanu benn supporteru Mama Lamine. Bés boobee nag foo sànni marto rek mu takk, takk der yi ñoo ci mujjee dugal seen loxo, arrêté Mama Lamine ak waajuram bu jigéen ngir que seex bi daal di ñëw ci commissariat ba ñu mën a ubbi enquête bi. Teg ci tamit nag yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ni am na fi, askan bi di ko jooy te noppeeguñu. D'ailleurs sax woote woon nañu wàllu ca kanamu ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice, ñu xool nan lañ leen di aaree ba ñu mën a mucc ci ñaawteef yi faral di am ci réew mi. Yeneen ak yeneen yu bari am na fi, rawatina agression yi nga xamante ni ci bésu ci journée lañ koy faral di ko amalee. Bés bi nga xamante ni ñoo ngi doon agressé benn waay bu yor moto ma digg ba cëg naaj bu tàng lañ ko amalee, fekk ko bi biir këram di ko sànni jaasi ba waa ji ni mu bàyyee moto bi baleen ñu dem ak moom. Waaye suñu borom nag bu la namee weer rek, amul benn mbindeef boo xamante ni dina la mën a sàng sutura. Tey biñ leen indil nag, mën nañ ni nopp dalooti na, ndax ma nga xewee ca diwaanu Sébikotane. Ndém ba tey ñoo ngi gis ñu naan benn gone boo xamante ni dañoo fàtt bakkanam, ñi naan 4 ans, ñi naan 5 ans, waaye ay mbokkam daal dinañuy firndeel ni ci 4 at dong la toll. Gone googee nag, d'après benn vidéo surveillance bu nekkoon ci seen koñ, ñoo ngi gis benn wujju peccorgo way juróom bu jigéen boo xamante ni ñoo bokk benn kër daal di ànd ak gone gi di dem, gone gi topp ci ginnaawam, ndaw sa di dem yor doomam ci loxoom. Ba gone gi génnee àdduna nag, moom lañ ni moom moo faat bakkanam, ndax situation bi ni mu demee ak acte yu suspect yi nga xamante ne amal na ko ci, ndax moom ak wajur bu jigéen ci xale bi ñëkkoon nañoo jàppante ci ay problème mu ay loo togg bi ak yàq bi ci biir kër gi. Ba tax na ñu toog lu yàgg yàgg kenn waxul ak sa morom. Gone gi nag ba mu réeree, daanaka rek ndaw soosé ci la daal di jógee fekk waajuram bu jigéen bi mu toog, mu daan ko jugal nga seeti sa doom. Ba mu ko nee jugal seeti sa doom nag, ci la fit tàmbalee dem, mu xalaat ni nit boo xamante ni du wax ak yow jékki-jékki rek ni la jugal seeti sa doom, donc nag jaaxle jot na. Naka noonee la ñu daal di sol seen daal ñoom ñëpp di ko wër, ba ni ñu jotee nouvelle que am na benn gone bu ñu faat bakkanam ci benn kër goo xamante ni yeggul ci koñ bi. Ba ñu demee xool ko tamit, ci la ñu daal di reconnaître corps boobee. Ba tax na jamono jii nii yoon soxna sa la daal di njëkk a jàpp, ndax moom mooy suspect numéro 1. D'après waa kër gi li ñu témoigné, ndaw sa ñoo ngi ko toog takkee depuis Mauritanie indi ko fii nii ci kër gi, xamuñu ay mbokkam. Li wér te wóor mooy moom ak waajur bu jigéen ci xale bi amoon nañu ay jafe-jafe yu baree baree bari. Maam ji nag nee nañu ñoom duñu soreegum ci li nga xamante ni moom moo di situation bi ak lu ci mënti am daal, moom moo nekk suspect, moom la yoon daal di teg loxo. La ko gën a firndeel rek mooy caméra de surveillance yi ñu ko gisee mu ànd ak xale bi. Borom boutique ba moom moo woo nijaay ci xale bi daal di koy wan vidéo surveillance yooyee. Ba tax na daal xel gën a tinaa ñaaw ci moom, waaye dañuy daal di bàyyi justice def yoonam rek, moom moo mën a firndeel ba xam soxna soosé moom moo ko faat am déet. Lu ci mënti am, jàppale ne ay photom tasaaroo na jamono ji ci dëkk bi te déggaguñ ko mu daal di def benn aveu lan moo waral mu daal di koy rey, bu fekkante ni moom moo ko rey am déet. Lu ci mënti am dinañ ci dellu soit. Mbokk yi, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.